Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki site internet Jant bi TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Maymuna Jeeju si kàddu gi. Tey nag ñu ngi fii ci Touba, ci Moustapha Saliou mi nga xamante ne moom moo fi wàññeeku barki démb di ñaan.
Annakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsi min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom jéggal mbooleem suñuy rëcc-rëcc. Suñu borom moo wax ne dinaa leen nattu ci tiitaange, leen nattu ci alal juy dem, dinaa leen nattu ci ay jëmm yu dem, tey jëmm yu am njariñ loolu ci àddina. Waaye suñu borom dajaa toftal ne nattu yu bu dikkee, yow yonente bi, ni nga na nga bégal mboolem way muñ ñi, wa bashiri sabirin, ñii muñ ñi nga xam ne bu aw tiis wala aw mettit bu mel nii dalee ci seen kaw, dañ nangu ab dogalam dong xëy na moo fa sës. Sëriñ Tuubaa rek ñor ko, Sëriñ Tuubaa yi tax koo jug. Ne nga doon nit koo xam ne sabab xol wala sab xol maa ngi ci ëllëg, suñu borom dana la boole ci ñi nga xam ne seeni xar kanam day leer naññi, te xar kanam bu leer yowmal xiyaam day wane màndargam ku nam ma texe. Wajhu alladi yuhibbuni tabyad yabyaddu yowma wujuhi shuhada tabyaddu. Ëllëg bokk na ci màndarga yooyu Yàllay defal képp ku ko bëgg. Sëriñ Moustapha Saliou, wax ji li muy bari bari bari, ku wax di nga wax ne ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, bëgg koo xam ne.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen siyaar waa Jant bi FM, nuyu borom rajo bi sëñ si Aliou, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Waaw, maa ngi jógee ba Dakar, tudd Soxna Ami Ndong, nekk taalibe sëñ Moustapha Saliou, ndax man ku ma xam rek xam ma ak sëñ Moustapha Saliou. Ma doon koo xamante ne bii xam naa wax ji sax dina xaw a diis ci man, dina xaw a metti ci man, waaye nag comme da ngeen ma laaj rek ci sama sang bi fu ma jaar wax ci, mu doonoon ku baax, ku oyof, ku mën a dalal nit. Ñu ngi koy ñaanal ci barke maamam yi, yal na ko waajuram ya teeru.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Saliou Mbacke biir suñu sang bi tedd ba, ñaan suñu borom dolli ay leeram baax, taas ci barkeem. Bis bi nag muy bis boo xam ne tiis na ci jullit ñëpp, tiis na ci àdduna bi yëpp tam, ci naqar boo xam ne dëgg Yàlla diis na ci mboolem jullit ñi. Waaye àdduna nag suñu borom noonu la ko tënkee, ndax kullu man alayha faan, loolu Alxuraan wax, maam lépp loo gis rek maam ci rappelé mujj. Lii nag muy àdduna, maam lu ñu ci mën doon rek, liñ ci war rek mooy sant Yàlla bu baax a baax, daal di ñaanal jàmbaar ji fi jóge, ndax ku am njëriñ la woon ci yoon wi, te ci kano yi la bokkoon. Moussa Saliou koo xam xam ko ci dëggu ak baax, muy ku tedd nag, bokk fu tedd, bokk ci askan wu tedd woo xam ne fu ñu tuddee Sëriñ Saliou kon xam ne si Moussa Saliou moom ci kéemtaan yi la bokk. Waaye suñu borom moom, comme man doon naa séntu sax Yàlla na fi ñëpp yàgg na te ànd ko, waaye man amoon naa yaakaar ne dana masatoo xalifa Sëriñ Tuubaa, te it loolu yaakaar naa bari naa ci morom. Waaye suñu borom nag lu mu def rek dañuy jàpp ne loolu moo gën. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci ndokkeen mboolem jullit ñi, di ci massoo boog mboolem jullit ñi, di xam ne naqar loo xam ñun ñëpp ko bokk, ku ne mën nga ko jaale sa morom. Di ñaan nag si Moussa suñu borom fayal ñu ko, maam fay jégalu lu ci jub rek ñu xam ne sama borom Yàlla, lu ci dëng ñu xam ñi ñu doon wax ñoo matari tey desee am fasaxa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu ki fi jóge muy sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Saliou, di ko gërëm, di ko sant ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéey mu jëm ci Xaadim Rasul ak mbindeef yi. Kon métti dem gi métti na lool nun taalib bi, waaye nag sun borom mi ko moom rek moo ko yóbbu. Kon ñu ngi ñaan lépp loo xam ne liggéey noo ko woon ci Sëriñ Touba, loolee Yàlla fay ko fa mu jëm, fa mu jëm dàqal ko fi mu bàyyi ko, am taw fi ak ndimbal ak ñi fi ñëw, Yàlla tànki ñëw yi dikki, Yàlla sotti leen xéewal ci ñëw gi ak xéewal yi. Sëñ Mountakha yàgg fi, xam ne liggéey la jëm rek ci sëñ Touba, loolee si gërëm leen, ndax kilifa moo fi jóge muy sëñ Moussa mu baax mi. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp.
Di mostal seen coono. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.
Noo ngi leen di fay, di leen sant nag, di leen ñaanal taxawaay bi ngeen taxaw ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla fay leen ci. Ndax yéen a ngi liggéeyal koo xam ne nii de sagub lislaam la, sagub lépp la. Ndax sëñ Moustapha de sëñ Moustapha ñëpp la woon. Ndax li mu daan def moo di liggéey ak jaamu Yàlla rek ko fi indi woon. Ba mu jeexale nag la dem. Kon nag yal na Yàlla fay ci ay jëfam ci barki sëñ Tuubaa te yàggal fi xalifa bi nga xam ne moom la fi bàyyi. Noo ngi leen di sant nag yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw taxaw bii ngir féetal ko. Wax waaye fekk na booba sëñ bi moom li mu fàggu boppam fàggu na ko bu yàgg a yàgg yàgg. Kon nag Yàlla leen Yàlla fay te àggale seen yéene ci
War la soxna si li siyaar la si wàcc waay. Te bis bi xam bis mooy bisu Serigne Moustapha Saliou, xam ne yéem ñëpp di bett ñu bëri, muy doomu Serigne Saliou sa Serigne Touba Xaadimu Ahmadou Bamba. Mboolem taw fi yëpp ñàkk ñëpp daal di bett ñëpp. Yal na Yàlla yërëm xaar àjjana te yeexuñu ko. Ñëw fi bàyyi Yàlla suñu borom teg loxo guddi seen fan ak seen taxawaay. Taalibe yëpp suñu borom def leen say liggéeyal Serigne Moustapha Saliou ni nga daal liggéeyee, ñi fa bàyyi mi ngi njaboot yi suñu borom dool leen ñu yal na Yàlla taxaw yéen, Yàlla jàppal leen te seen liggéey la. Li nga bëgg si liggéey bi yéen ko xam, yéen Yàlla defal. Li métti na ñëpp nag, ñi fi teew ñëpp ñëw, kenn kenn ku ne nga bàyyi sit ñëw fii, waaye métti na ñëpp daal. Tu bett la nag, te nag loolu moom suñu borom la. Waa nag yal na Yàlla yërëm xaar àjjana. Serigne Moustapha Saliou fu mu tëdd ak ñoom fekk ñëpp, yàlla na Yàlla yërëm xaar àjjana, àjjana gën a kawe, àjjana firdawsi yi. Ñi fi bàyyi nii yal na Yàlla guddi seen fan ak seen taxawaay. Li seen bàyyi woon fii ñu gën koo gën ko teg seen tànk, dog seen loxo, gën koo liggéey baax. Salaam, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaar bu baax soxna si. Yal na leen Yàlla ak sëñ Tuubaa fa yéen ban rajo Jant bi TV, yal na leen sëñ Tuubaa kawel ngeen bëgg àgg it ci yoon sëñ Tuubaa yi na leen ko ndax seen taxawaay.
Te buñ fi mosaan jàng xasida ba noppi, sëriñ mooy jël ay yére, ay yam yére yi def café, tarmus yu rafet lay moo koy xelil boppam jox jàngkati xasida yi. Ñi dutu jàngkati xasida yi yeneen kii yi la ñuy naane, waaye jàngkati xasida fa ñu ma leen di jox du bokk fa mu jox ña ca des. Loolu def na ko fi ci kër gi ba tàyyi ñu fekkee ko. Muy jëmm joo xam ne nii saa yoo toogee fi moom dana la delloo ci Sëriñ Tuubaa, xamal la loo xamul woon, yeesalaat la sëg taalibe ba nga bees tàq.
Moom la mujj waxal daal.
Waaw, moo jiite takkusaan. Fayal ci barke Seexul Xadim. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax yéen itam ci liggéey bi, yàkkali gi ak yaatal gi. Waa kay Jant bi TV, waaw kay, yàlla na Yàlla barkeelal ko. Te sëñ Cheikh Aliou mi nga xam ne bii moom mu jumtuwaay yii, noo ngi ñaan suñu borom gën koo dëgëral te eggalal ko ay yéeneem te gàttandu ko ci barke Seexul Xadim. Nag boo gisee ma lay wax loolu, sëñ Cheikh moom itam ku mat a bàyyi xel la. Sëñ Cheikh ngeen def ci liggéey bi la bokk. Waaw, kon Yàlla na leen Yàlla doole jàppale yéen itam te sàmm leen ci barke Seexul Xadim. Waaw, ndongali Mahmoudan say jànkatu.
Ñu ngi lay laaj ba tey mi nga xamante ne bis bi moom lañ ñëwal fii si Touba amal ko fii nii, nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne moo ñu dëddu bu yàggul dara, muy barki dee moo ñaay, tey ñu koy amal fii ñaan moo yaram jànkatu xasaayit yi nekk feek si këru laay ñëpp rek.
Ok, jërëjëf soxna si, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Waaw, tey jii day bis bu tiis, di bis bu metti ci yoonu murit. Benn bànqaas ci bànqaas yi bàyyi koo fi di Serigne Moustapha Saliou. Ku ni Serigne Moustapha Saliou ni Serigne Saliou, te xam ne ku ne xam na Serigne Saliou ni mu def ak ndaw ñi ci jamono. Damay wax saa su ne ni ñun de dañ daan dégg Serigne Touba te gisuñu ko, waaye dañoo jamononteeg Serigne Saliou. Te bu ëllëgee yomal xiyaam, bu Serigne Touba toogee nii, yonent bi toog nii, Yàlla toog nii, Serigne Saliou toog nii, ñun ca Serigne Saliou lañ jëm, ndax Serigne Saliou la ñu xam. Serigne Saliou way sunu bunt, Serigne Saliou moo ñu toqantal ci lépp. Ñu jóge ba Milan, Serigne Abdoul Ahad Mbacké di taawam di sunub xarit, tey ñu noon nuñ mën a def dinañ jóge Ndakaaru ñëw siyaar ko. Moom lañ siyaar si woon léegi, jaar ca jumaa ja defal koy ñaan. Ñoo ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko ay leer ak yeneen kilifa yi jiitu ñëpp rek, ku demee ni sëñ Bassirou Anta Niang, ku sa demee ni sëñ Amdi Mbenda, ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp sunu borom xare leen àjjana. Képp jullit bu jékkati ay tànkam ba ñëw fi, Yàlla na ci dajeeg tawfeexi sëriñ bi, Yàlla na gisanteeg baayam bu tedd ba Sëriñ Saliou ak maam yu tedd ba Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ok, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ok.
Jërëjëf waay.
Mbokk internet Jant bi TV, lii lañ leen indiloon tey ci ñaan gi nga xamante ne moom lañ ñëwoon def si fii si Touba, muy ñaanu sëñ Moustapha moom Serigne Saliou Mbacke moom Cheikhul Khadim, di ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem ci darajaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla suñu borom wanale koog baayam bu tedd ba muy Cheikhuna Cheikh Saliou Mbacke, di ñaan Yàlla wanale koog maamam ju tedd ga muy maam borom Touba. Yal na Yàlla fayal ñu Cheikh Moustapha, yal na Yàlla dolli yërmande ak ngërmande si moom ci darajaay maam borom Touba. Nag yal nañu ko Yàlla buur bi doole fayal, mu doon àjjana yi gën a kawe ci moom ci barke Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba. Lépp luñ fi yëkkati tey si xasaayit, si sikuru laa, si lépp, yal na ko fekk fa mu tëdd te yaatal bàmmeelam yaa rabbi, te may ko àjjana yi firdawsi ci barke Seydina Mouhamed, ci barke waay juróom yu baax ya, ci barke Touba ak Daaru, ci barke suufub Touba. Yal na suñu borom fayal ñu Cheikh Moustapha Saliou. Weetaay rek la ñuy jooy, waaye suñu borom defal na ko tawfeex bi nga xamante ne moom la fi nekkee woon fii si biir Touba, jàngum xasaayiteeg lépp li nga xamante ne maamam jàng ko doon digle rek ci la nekkee woon. Cheikh Moustapha Saliou, yal na Yàlla yokki sa leer te xaare la àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.